Foofee sa Kayaar, juróom-ñaari nappkat la. Parti démocratique sénégalais, karimiste yi, maanaam ñi nga xam ne ñooy karimiste yi nekk ci biir parti bi, seen bëgg-bëgg wala sax la ñuy ñaaw moo di parti bi nanu ko yoree. Nee nañ gestion bi dara baaxu si. Ñoom nag lu ñuy réclamer moo di ñu jële fa ki nga xam ne moom mooy Saliou Dieng, te nag ñu xool benn responsable mag daal di koy teg ci parti bi, ndax parti bi léthargie bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku jamono ji, ay benn ñaar ngay dégg ñuy yëngu, ku si mel ni Doudou Wade, Mame Diarra Fam ak Wara Wade Sarr sama yaay ji, ñoom rek ngay dégg, ak Tons Daouda Niang, ñooñu rek ngay dégg ci parti bi. Donc loolu moo tax ñu ne parti bi faw ñu téyewaat ko, yëngalaat ko, ndax fi ñu jëm ay législative la. Cri de cœur bu collectif des gouvernements scolaires bu département bu Dakar wàcc nañu ci mbedd mi. Ñoom it ñu ngay bëgg, la ñu bëgg moo di examen yi nga xam ne yaakaar naa ne léegi ñu yegg si di juin, juillet, loolu ci boppam ñu daal di koy dàq, ndax nag quantum horaire bi impacté na ba noppi. Loolee la yéenekaay bi génne tey jii. Ñu ñëw ci Direct News, hommage d'un fils à son père. Nee nañu nag doom bu demee ba dara jaal nag bàyyi ça daa mel ni wàcc na de. Te fu mu nekk nii, Macky Sall lu mu def nii bàyyi ba la ko defal di alkaan ma Samba borom jam-jam ya sa gànjol moom. Waaw, ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr, El Hadj moo ko mën a wax, El Hadj Ahmed Aïdara, monsieur le maire, ndikki Coro Sarr maa ne Coro Sarr. Donc moom mii la ñu tuddee doom ji nga xam ne moom la ñu am sa stade bu Diamniadio, stade omnisport bi. Nee nañu nag président Macky Sall kon nag dara jaal na baayam. Waaye li ma si jaaxal, délégation bi, est-ce que yeneen ay rakkam dinañ sa bokk? Est-ce que Sindiély Wade dana ñëw? Est-ce que Karim Meïssa Wade dana ñëw? Ndax Viviane Wade Tata ndax dana ñëw am déet? Li ci kanam raw liggéey yàggatul dara, ngoon la. ASP yi nga xam ne dañu leen rajjee woon, Mamadou Fofana défendre nga leen fii, le député du peuple Birahim, ñoom ñëpp défendre nañu leen fii. Dafa mel ni dugalaat nañu leen, donc dañ leen réintégré, ñoom ASP yi nga xam ne ñoom ñoo doon grève ba ñu rajjee leen woon, dàq leen ci li nga xam ne moom mooy corps bi. Ñu ñëw ci 24 heures, Macky cherche l'atout de choc. Jamono ji rapprochement la ñuy xool. Comme président Macky Sall dafay def ay rapprochement yu nga xam ne nii day fexe ba jël waa Yewwi buux leen nële, jël ni mu buuxee waa Yewwi, buux waa Gëm sa bopp di Bugaan, ñoom ñëpp ñu buux leen teg nële, ngir nag tëgg lu nga xam ne nii législative yi ñu dëgmal, ah, dana taxaw am taxawaay bu dëgër, taxawaayu guy. Non, guy gi wóorul, parce que guy gi dañu ko sempi fan yi, Reug Reug da ko sempi. Donc ah, wérul woon. Kon nag na taxawaay Balla Gaye wala taxawaayu Tapha Tine. Donc sa waa Benno Bokk Yaakaar, taxawaay boobu la ñu bëgg fu mu nekk nii. Nga ne?
Yow dégg bu la guy gi déggee.
Guy gi daa feebar ci diggante.
Eh, arrêté.
Si diggante bi.
Waaw.
Reug Reug da koo sempi.
Daa feebar rek.
Les AFP. Donc ñoom ñi ñu rajee woon ñëwaat nañu. Président Macky Sall fu mu nekk nii de, lépp lu nga xam ne Abdou Diouf defoon na ko, Léopold Sédar Senghor defoon na ko, ak ki nga xam ne moom mooy maam Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp jël na seen def-def googu yëpp teg ne, ndax def na lu kenn defagul pour le moment, mu di darajaal ki nga xam ne moom mooy président Abdoulaye Wade mi nga xam ne yaakaar naa ne Sénégalais fu mu nekk nag nee nañu namm nañu ko, sunu maam ji. Réew mi quotidien, Macky honore le PDS qu'il avait donc savamment déconstruit. Ñëpp xam nañ ne nag moom président Macky Sall bu mu ñëwee defante ndax waa Parti démocratique sénégalais, ndax boo jëlee Karim Meïssa Wade ne ko ràpp, ngeen xaar ba xaaja guddi ngeen waxtaan li ngeen di waxtaan, xam naa noonu la demee. Waaw, ndax ñoom Mansour Diop ñi nga xam ne ku si nekk moo ngi taxawoon ci benn coin, Birahim Touré nekkoon ci rajo bi naan non kii Bira nu mu tudd El Hadj Ahmed Aïdara taxawal ci corniche bi, foofa na del déglu Géejawaay ndax amul kii. Ndekete ndax nañu leen waa ji xam kenn xamul ndax si souterrain la ñu ko jaarale, kenn xamul na dafa seey. En tout cas yeewu nañ gis ko Dubaï toog. Gars yi dañoo mën a couvrir rek. Gars yi ñi fi ñu leen jaarale sax xam
seen liggéey rek.
Moo tax ñibbisi yomb ko de.
Ah.
Ku dem na bëtu ñëpp.
Ñibbisi bi buy ñëw tamit da ngeen di jékki-jékki rek gis Karim Meïssa Wade yeewu taxaw si buntu këram.
Ah, dëgg la de. Waaye du ko yomb de.
kase Na mu demee woon lay ñëwaatee. Bu muy dem tàgguwuñu, buy ñëw duñu tàggu. Loolu moom dafa le xanaa ñoom seen biir ñu tàggunte. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon dossier bi. Ñu ñëw ci l'évidence, Madické Niang, Pape Diop, mu mel ni kon jamono ji rapprochement bi ay mën nañ wax transhumance la wala fu mu nekk alliance lay doon, ndax nag ña nga xam moom Madické moom nee na moom bàyyi na moom lépp luy politique. Je pense que noonu la. Pape Diop gis nañu ko te puis xam nañ ne peut-être moom diggante moo góor gi ba tey deret jaa ngi daaw ba léegi. Donc day gën a yombaat rek rapprochement bi. Macky Sall cherche un but pour lan jëm ci inauguration li nga xam ne moom mooy stade bu omnisport bu Diamniadio. Ñëpp nag jàpp nañu ne kon nu mu ko tuddee ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade ay dóor la rek, dóor la, ndax bëgg na xëccaat paa bi ngir yokk dooleem, ndax.
Nag législative yi ñu dëgmal ak 2024 yàggatul dara. Même moom bu sampuwul dina wut ko mu samp. Te Fofana nee na ka xelam dem mu samp ko du kenn ku dul doom ji. Doom ji nga xam ne non, li ma wax sànq de, da ngeen koy caaxaane nii rek, mais ñaar ñu xonq ñi bu ñu dajee ci terrain bi, Gëm Sa Bopp ak Karim Meïssa Wade war a
Est-ce que Gëm Sa Bopp n'a pas pris les devants déjà?
Kan?
Amul longueur d'avance.
Waaw, est-ce que amul longueur d'avance? Comment ça?
Karim Meïssa Wade ak kii.
Comment ça?
Karim Wade n'a jamais gagné. Loolu nañ ko njëkk wax ne ko ku gagné Point E mënoo gagné présidentielle.
Bureau.
Bougane Gueye Dany n'a pas encore gagné une élection moom en tant que candidat mu jëm ci wàllug local yi, gis nañu ko.
Mais coalition gagné.
Pour le moment, sur le plan des chiffres, Amul différence, y a aucune différence.
Coalition am na ay commune. Coalition am na commune.
Ana ñi ci nekkoon?
Nga ne ñu ngi fi ba léegi. Mais sa bopp la du dem.
Conseil, ana conseil Ana conseil yi? Mais tey Karim Wade, c'est le Parti démocratique sénégalais. Quoi qu'on puisse dire, moom moo jël troisième ci élection yi.
Kan?
Wallu moo jël troisième.
Moo jël troisième ci élection yi.
Waaw, Gëm Sa Bopp dem quatrième.
Waaw, c'est bien.
Waaw, donc Différence.
Loolu yëpp mën na ne. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Nañ ko waxtaanee jubba jubboo seen biir rek, amul benn problème. Muy wàllu wax ñoom seen ay ca bés bi. Bés bi dafa ñëw ci bés tey jii mu di xew bi, xew bu mag bi nga xam ne ñëpp jàpp nañu mooy ngénte bi te doon kenn ku dul Abdoulaye Wade.
Jarul ngay mer.
Kon nag chef d'État yi nga xam ne invité nañu leen, sportif yi, artistes yi, ñëpp teew nañu ngir nag gala bu mag ku ci mel ni kon match de gala bi nga xam ne dafa war a am kii di Diouf ak nag Fadiga contre Eto'o ak Drogba. Donc tey dafa am benn match de gala bu nga xam ne moom la ñu koy ubbee. Donc gloire yooyu nga xam ne def nañu lu ne jaloore bu nekk ci réew mi, donc dañuy football. Non, tey nag événement bi moom.
Ah, kon ancien gloire yi ñooy football.
Dañuy football tey, ñoo koy ubbi.
Tubaarkàlla.
Donc si ñoom Abdoulaye El Hadj Ousseynou Diouf, Fadiga, ñoom ñëpp ak ñoom Samuel Eto'o ak nag kii di Drogba, dinañ leen fa gis tey. Le mandat dafa ñëw si li nga xam ne rek moom mooy politique infrastructurelle au Sénégal. Ñu ne nag neexul ba neex, mais président Macky Sall, loo ko mënti waxal moo di tàmbali naa am bilan te mu ngay yokk li nga xam ne moom mooy bilan am di palpable daal, maanaam loo xam ne mën nañ si teg gët. Jamono ji mu ngi koy liggéey ci réew mi. Loolu la yéenekaay bi wax. Yéenekaay bi ñëw ci ay kaddu yu nga xam ne kii di Vox Populi, ay kaddu yi nga xam ne maire Aliou Sall, maire woon bu Guédiawaye, daf ko yëkkati di dànxaafu. Moom nag jamono ji xam naa yaakaar naa dafa waroon jëndi glace rek, dafa waroon dem ba Tëngéej jëndi, dem dugg Kappa jëndi glace, ndax moom li mu wax moo di fu mu nekk nii dootul nangu ku ko jàll baat. Moom nee na dëkkab dóore fay koy tas te mbajum kanam la boroom a koy fejal boppam. Nee na ku ko jàll baat sa Géejawaay googee dana defanteex moom. Ay kàddoom la moom Aliou Sall. Moom mënoon naa jënd glace rek, fu dëgg neex Yàlla, daal di seetal rek. Fu mu nekk nii xeex bi taluñu ko. Rapprochement Wade Macky, troisième saison bi la ñu nekk nii. Bu doon film ñu ne ñoo ngi ci troisième saison bi. En tout cas seen waxtaan ñëpp fu mu nekk nii dafa mel ni umpatul kenn. Kayar, chavirement, benn gaal moo suux, juróom-ñaar ci ay nappkat ñàkk seen bakken. Loolee nag wax fa dëgg neex Yàlla, sama mbokki moo li am nañ lu leen metti. Local yi, les plaies locales, mu mel ni conseil yi boo seetee ba ci biir wàllum incompétence, copinage, absentéisme doon na lu nga xam ne ni góom la te faw ñu saafara ko bu ñu bëggee suñu gox yeex gox-goxaan yi daal di nag suqaliku. Les anomalies, maanaam rëq-rëq yi nga xam ne gàllankoor la mën a ne élection non paritaire yi nga xam ne élection yi ak nag parité bi ñu respecté wul ci conseillers yi, ci conseils municipaux yi ak départementaux yi. Loolee nag anomalie la bu nga xam ne ni bëri na ci ay jigéen yu nga xam ne takku nañu taxaw ngir nag loolee ñu daal di koy corriger sa na mu gën a gaawee. Am na yéenekaay bu ñëw ci Pape Cheikh ba nga xam ne ñoo waxoon góor gi dolli ñu. Dafa mel ni ñoom dañ leen zappé ci li nga xam ne moom mooy événement bi. Artiste Sénégal yëpp takku nañu taxaw ngir dem, waaye ñoom ñi wayoon góor gi dolli ñu, dafa mel ni kon kenn dolliwu leen ci liste bi. Ñoom Pape et Cheikh, xam naa dañuy bañ ñu ñëw foofu di way góor gi dolli ñu, te xam nga waa ji pareegul, te waa ji xam naa xelam dalagul. Donc Waaw, góor gi doyal.
Góor gi doyaluñu.
Waaw, maam bu délégation maam di dugg, ñu naan góor gi doyaluñu, góor gi dolli ñu, nga gis maam Jaara Fam di yëkkati bay tëlu. Xam nga loolu du neex président Macky Sall.
Fekk waa ji invité doyalul.
Waaw, te waa ji ñu invité moom bu fekkee doyalagul, boo nee góor gi dolli, day metti, day metti. Les rencontres de Paris, dajawoon nañu Paris. Nee nañu ñii ne Conakry, ñii ne waxtaan bi mi ngi dooree sa Masalikul Jinaan. En tout cas lu mu ci manti doon de, jàpp leen ne maam mi ak doomam ji Ñu bëri nee nañ réeréew ñu de. Li koy firndeel moo di doo tuddee doom koo xam ne ni da nga bañ jikkoom. Boo bëggee mu jël juróom-ñaari jikkoom, doo ko koo bañ, doo ko tuddee sa doom. Te nag bu demee ba tuddee ko lii rek, jàppal ne kon am na ci avalam, ndax maam xam nga ne moom paaka la, kenn du ko jiitu ci li ñuy wax mbartal, xaw ma loolu la ñuy wax. Biñ ko bëggee tuddee AIBD, dafa bañ ba lànk tëdd ci suuf. Donc am na fullaay buñ ko bu bëgguloon ñu tuddee ko stade bii, dara bu ko kenn tuddee. Te boobaa nag dina jaar fu ñaaw, foog nga xam ne nii wax fu dëgg na xeer am na fu mu jaaroon. Gars yi di ko fàttaliku. Isolement bu Yewwi en téléchargement, Karim Meïssa Wade le grand gagnant. Dafa mel ni Karim bu wàcc, Meïssa Wade bu wàccee de, gars yi ba duñ jël waa Yewwi teg leen de côté. Lu mu ci manti doon, yéenekaay bii di Walf Quotidien foofee la génne. El Hadj Ahmed Aïdara, ana yéenekaay bi si ñëw? Ah kii yéenekaay bi ñëw ci El Hadj li mu woote. Voilà l'info. Nee na El Hadj Ahmed Aïdara jamono ji ak yorinam sa Géejawaay, li mu ci woote du lenn lu dul tëddee ñaaxaanaay, waaye gestion bu nga xam ne nii waa Géejawaay ku si nekk da nga cay am sa parole, da nga cay am sa kàddu, waaye da nga cay am sa xalaat. Gestion bu nga xam ne ni sobre et vertueuse, amul benn taf yëngal bu nga xam ne ni dinañ ko bàyyi mu jàll ci li nga xam ne mooy gestion ba sa mairie bu Géejawaay. El Hadj, gestion sobre, vertueuse et inclusive, participative. Donc mooy ku si nekk am nga sa xalaat boo mën a joxe bu fekkee suqali Géejawaay moo la tax a jóg. Kon nag Yacine.
Merci.
7h58.
Merci beaucoup, merci.
Ñu jox la député du peuple.
Waaw, nañ dem jàll si xibaar yi. Laata loolu, une petite page de pub, ñu ñëw faram fàcce li fi yees, ànd seeg Birahim Diadji Touré, Mame Mbaye Ndiaye, Hadj Mansour Mamadou. Ba suba ak jàmm, incha Allah.
TV 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi tey ji la ñuy dalloo stade bu bees bi ni ñu doon tabax ca Diamniadio noppi na. Ay Turki ñoo ko doon tabax, sabab njiitu réew Turki mu ngi fii ci Sénégal. Lu mooy loolu itam, am na yeneen juróomi njiitu réew yoo xam ne sàkku nañ fi seen teewaay. Stade boobee ñuy duppee ki fi nekkoon njiitu réew Sénégal di président Abdoulaye Wade. Plateforme solution dajale ay mouvement de soutien yu Karim Wade dénoncé mauvaise gestion ci biir Parti démocratique sénégalais, mooy li sabab seen néew doole parti bi jamono ji tembe. Ñu ngi sàkku ñu soppi ñu jiite banqaas yu mag yu parti ba. Des na wax itam ci sitting bi nga xam ni agent de santé municipaux yi ñoo ko doon amal fële ci Grand Yoff. La ñu doon réclamer mooy seen ay salaire. Te it nag faw ñu jublu ci ni mu gën a gaawee, dàq ñu amal beneen grève ginnaaw toogaalu ñaxtu boobee ñu amaloon. Wàllu sport nañ ci ànd ak Baye Mant Mbub. Inauguration stade bi mooy li ciy gën a fes. Yéen kaay lañ koy ndax keppe ak Mantu lay ci bundooy faram fàcc gi ak Mambey Ndiaye.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé.